Gëmloo ko nit ñi.
Mollah men.
Mola, ñoom Mola, ñoom Akhenaton, ñoom ñooñu lañ ñu doon wax ne. Mais Sénégalais yi topp leen ci.
Mollah am na information.
Mollah mu
Temps damaa bëgg Mollah.
Waaw.
Mollah dafa am information.
Non, Mollah lu mu wax dëgg la.
Ah, Mollah, man Mollah dama ko bëgg temps yi.
Loolu beneen affaire, loolu beneen Non, Mollah lu mu wax dëgg la.
Ameth Ndoye bu fi laal Mollah, man Mollah. Mollah moom temps yi moom ci page laa jonkan.
Barki démb lañ ma ci
Chaîne YouTube Mollah laa jonkan, na ñëpp dem. Man bàyyi naa seen maa ngi ci Mollah.
Mollah lu mu wax Mollah lu mu wax
Mollah lu mu wax dëgg la. Na ñëpp dem seetaan Mollah moo gën. Man moom rek laa bëgg ak Akhenaton. Mollah moo gën rek.
Xam nga Loolu laa leen wax, ma ne leen Par la force Dañuy def continuité bi.
Ak a baax. Antidote la. Cuuraay dëmm.
Mooy ñi nga xam ne ñoom ngeen ñu doon wax ne ñooy ñitu dëgg yi, ñoo ëpp journalistes yi sax capacité d'analyse. Ñoom sax ñoom ñoo gën a mën a dem gëstu benn affaire indil leen ko. Mais ñooñu ba tey ñoo fi ne, mooy ñoom Mollah. Donc ñooñu il faut ngeen bàyyi nit ñi ñu continuer di leen suivre.
C'est ça.
Parce que ñooñu démb ñoom ngeen jëloon dóor ko ci kaw presse bi, sénégalais yi jàppale leen ci. Mais ñu dem sax ba di jéem a créer seeni média, tenté nañ ko nu ne. Créer nañ Jotna TV, créer nañ Xalaat TV, créer nañ lu ne pour nërmeel média bi, pour orienter sénégalais yi ñuy déglu ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di waxal ñoom.
C'est vrai.
Et loolu bi ñu koy tenté ci suuf, seeni chroniqueur ñu ngi ci plateau yi, lu mel ni Ndoumbelane. Bu fekkee Omar Faye mooy wax lu leen arrangé, ñu ne yéen dem leen suñu militants yi ngeen wax ne foofu Omar Faye moo fa pertinent. Foofu sax bu doonu woon Omar Faye kenn du ko seetaan. Mais finalement sax Omar Faye na fa jógee, lu mu fay def?
Dëgg la.
Lu muy def ci ñooñu di toog ak ñooñu? Mais Omar Faye war naa dépasser di toog ak ñooñu. Bu fekkee nag malheureusement Omar il n'a pas sa tête sur ses épaules, mais dañ koy romb ci mbedd mi sax di ko sinap: "Omar, da ngaa war a jëkkoor dof yi." Mu naa
Yooyu bëri na fi, am na, gis naa ko.
Xëy bés, xëy bés Xëy bés jógal kër dof yi, mu xëy bés nekk dof bi moom dem.
Cey Ahmed.
Moo di taxawaalu yéen ay dàllam, dëgg la.
Xoolal ñi fi jóge ñëpp.
Ah mais ñi fi jógee nag temps yi, xam nga fii kër dof bu ndaw la. Man maay kër kulunaay public, mais temps yi nag kër dof yi ñu ngi créé asile. Ñi fi jógee fii yëpp ñu ngi ci asile ba de.
Waaw.
Asile 7. A7, asile 7.
Ay jë.
Asile.
Aïssatou.
Mooy mbootaay dof ya ña nga fee.
Benn waaye wax ma. Ma ne ko man de, wax dëgg Yàlla, média Sénégal yàgg naa kaa topp. Ñoom Aïssatou Diop Fall ca Sacré Cœur bu ñu daan jënd, ma toog ci bunt bi di leen xaar. Loolu yàgg na.
Moo tax ma ne dañ ko war a jox àllarba.
Ma ne ba léegi maa ngi koy suivre. Man de ba jon yàllay tey. Gars yi fi nekkoon fii kër gii, parce que fi laa toog, moo tax fi laay wax. Ku ci nekk jóge nga fi. Ñu ci bëri bañ fi jógee dañoo créer seen yëfu bopp. Ba tey doxul de.
Doxul nag.
Bu doxul woon dinañ, bu doxoon dinañ leen recruter waat. Ban PDG lañ sañ a dem toog naan ko kaay ma recruter la? Mais yaa que ñu jógee woon fii nekk ay PDG lañ dem di leen recruter ñu dem.
Amee li nga wax ni mosuma ko seetlu, c'est vrai.
Si PDG yu ñuy recruter, man ba ma juddoo ba léegi.
PDG chercheur d'emploi chômeur.
Maa ngi koy doog a gis man.
Eh fii nag kaay wax la, fii nag fii bëggus dafa am ay yëf de. Fii dafa yëfe de. Fii ku fi génn torox.
Xam nga Richard Toll.
Waaw.
Fekk fu ñuy dàqee picc yi.
Déedéet, mosuma ko fekkee.
Tool ceeb picc yi.
Naan kes kes bi.
Xam nga da ngay dax ñuy fër dem.
Ñu fër de, waaw.
Nga yow toog.
Waaw.
Nga taxkat ñu fër dem. Moo défendre nguur ñoo yem.
Dëgg la.
C'est-à-dire booy créer chaîne buy défendre nguur, kenn du la seetaan.
Ah oui.
Parce que nguur kenn mënu ko défendre.
Ay tamit ani canal xaw ma lan nu mu tudd.
Moo ko dàq ay picc.
Canal Info amoon na fi.
Canal Info.
Kenn mënu ko défendre.
Ani ay soppeek yooyu.
Ay soppeek lépp amoon na fi.
Yooyu fii lu ne am na fi.
Waaw, mais ban sondage a mës a génn ñu ne la RTS a jël P ak Soleil?
Mais Ahmed, ñoom
Ban sondage moo mës a génn ñu ne la RTS a jël P?
Bi sax xam nga ñee sax dañoon camouflage. Waaye ñii moor nee la, ñoom dañu tëb gars yi soqatoo leen.
Juddu rek.
Yamb yi jóg juddu fay ñoom.
Ay
Xam nga tey jii nag presse bi faw mu jël wàllam ci loolu. Ñi ciy mucc nag mooy ñi nga xam ne seen combat, combat de principe la woon. Ñu taxaw fa ñu taxawoon. Askan wi nag mën na leen a dëddu, waaye yàgg-yàgg dina ñëwaat ci ñoom. Ndax nit buy dem ba xamatul fa mu jëm, day dellu fa mu jóge, c'est automatique. Moo tax sànq muñ gi ñu doon wax. Muñ gi bu subaa yéenay reere, xaw ma fu mu may fekk, xaw ma fu muy fekk gaay, waaye ñi doon muñ ànd ak askan wi ak seen dignité, askan wi dina ñëwaat ci ñoom, daal di leen yëkkati, jox leen trophée. Parce que nag damaa xam ne amul benn révolution ñi ko mënee ci commencement bi traité wuñu leen dof. Man li tax ma am confiance ne kër gii moom ci dëgg la ne, mooy bañ tàmbalee ñu ñuy traité dof. Laa ne man ñi ma gis ñëpp ñu créé révolution ci àdduna bi, ba ñuy doog a jóg dof lañ leen traité, seeni mbokk bàyyi leen, nit ñi bàyyi leen, dëddu leen, au finish ñoom lañ mujjee ñëw ne leen am ngeen dëgg.
C'est ça.
Et Li ci kanam rawuli gët. Mais nag pour situation média bi, wax dëgg Yàlla, Aïssatou, yéen patron de presse yi, da ngeen a war a jóg plainte état du Sénégal.
Lu tax?
Waaw, xam nga aide à la presse bi.
Cey.
Mais ci budget du Sénégal la nekk. Xaalisu waa Sénégal la. Mais assemblée moo ko voté jox leen ko, moom miy représenté sénégalais yi.
Dëgg la de.
Mais deux fois de suite assemblée jox ko presse bi, ñoom ñu bañ kaa jox waa presse bi.
Wallaay.
Mais assemblée boobu moo natt caisse noire Diomaye.
Ñu jox leen.
Moo natt caisse noire Sonko, natt caisse noire El Malick, ñu jox leen ko. Moo natt aide à la presse. Ñu ne duñ leen ko jox.
Dëgg la.
Waa léegi loolu yoon dañuy toog rek di seetaan ni yoon du ci wax dara.
Oui, te conséquences yi mu def.
Te ñoo ko moom. Ñoo ko moom, ñaanuñu ko, yalwaanuñu ko. Budget Sénégal la bokk, waa Sénégal ñoo ko jël ne leen hey, lii jël leen ko jox leen ko presse bi, ñu ne duñ leen ko jox. Teguñu ko fen fen fen. Mais loolu, mais pire, yéen ñi ñëpp amoon ngeen ay convention yoo xam ne doxal ngeen ko.
Voilà.
Mais ñu ñëw def arrêt yi ba pare ne duñ leen ko fay. Mais lu tax duñ leen fay seen xaalis? Ñii ñoo jub.
Ak marché publicité yi nga xam ne wàññeeku na de, je sais pas, 80 %.
Dañoo ñàkk fayda moo tax.
Bu baax.
Oui.
Bu baax.
C'est bien fait pour nous, hein.
Léegi nag dañoo ñëw.
Mais yamuñu ci loolu, ñu ñuy tëj.
Mais tëj bi laay tëree parce que damaa bëgg a ñëwaale ci moowu bandi bi.
Entre ñàkk xaalis
Xam nga. Nga li nga ragal yow, da ngay yaakaar ne mooy rey keneen ki.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom boo xoolee ni ñuy dundee, dañoo ragal ñàkk. Ay nit yu ragal, boo xoolee ni ñuy dundee rek nga xam ne ay nit yu ragal ñàkk lañ. Moo tax jàpp nañ ne ku ñuy xeexal napp la demul, ñu tëj la, reculé wu. Dañ naan financièrement nañ téye indépendance am ba xam. Indépendance financière bi boobu la ñuy jéem a dem ak presse bi pour xool ndax gars yi dinañ résister. Mais li ma leen di wax chaque jour, c'est-à-dire gars yi dañuy dund démb ak bërki démb, fekke crise bu nekk. Nekk ci ay apprenti nag, ñoom Aïssatou nii, ñoom Bougane ñi xëy ñu nekk PDG wu groupe de presse. Dañoo nekkoon ay apprenti, am ay patron, di gis patron yi moment wu crise ni ñu doon doxee, ñu jàng ci.
Am jaar-jaar.
La ca baax ñu jël ko, la ca bon ñu jël ko. Dañoo am vécu. Bokkuñoo ak ñi nga xamante ne ni ko saa waay waxee sànq, ma tàmm di ko wax bañ juddoo ba léegi. Nee naa leen développement ci deret lay nekk.
Très bien.
Mohamed, bu fekkee xale bi ci koñ bi, ba mu nekkee xale nekk garderie d'enfants, goûter partagé bu jotee, moroomam bu tàngalam waddee taq suuf, da koy reetaan wala da koy saboote. Kooku ba baa muy dee, solidarité ak partage ak développement communautaire du ko xam.
Très bien.
Mais xale bi nga xam ne ba tàngal bi waddee, donte joxewul bosam, day daw ci maîtresse bi ne ko: "Maîtresse Aïssatou, Omar de tàngalam daa wadd", pour ñu ut solution pour jox ko tàngal. Noonu lay màgguwaalee. Bandeau yi ñuy takk di football, moo koy organiser, uti ko, dem ci mbalit mi for ay sagar yu nuroo dajale pour moroomam yi fox, pour moroomam yi bég. Noonu lay màgguwaale ci association bi, ci nawetaan bi, ci leneen ak leneen, ba ëllëg ci biir mu dugg nag ci mairie bi, ainsi de suite. Ñii fuñ jaar, ñooñu lañ dénk réew mi. Lii mooy catastrophe bi ñu bi nga xam ne ñun waa Sénégal seetluwuñu ko. Parce que tàmmuñu ko. Lu ñu xamoon mooy dem liggéeyi, jàngi, wàcc, ñu tëj leen. Ñi ma ci xam, seen papa yi dañ leen daan tëj.
Dafa mel
Dëgg la.
Seen papa yi dañ leen daan tëj. Ba ñu demee ba mënal seen bopp, lu ñu am ñoom ak seen njaboot ay toog bokk ko seen kër. Xëy bis ñëw di stage ci suñu dëkk bi, dañuy stage pays.
Nii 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 oh.
Dañuy stage pays. Léegi daanalee ci tëj bi ak Doudou Coulibaly.
Waaw, après Bachir, c'est lui ah.
Doudou dafa xëy ñu ne dafa wax gars yi bandi. Waa ay nit la ko wax. Ñaari nit la ko wax. Admettons ñaari nit la ko wax. Mais Ousmane Sonko dafa taxaw fii, l'État du Sénégal la traité de bandit. Ne banditisme d'État la Macky Sall di def moo fi am. Nous avons un État bandit. Mais loolu garaaw. Erdogan mi ñu bëgg a tey ne dañ koy protéger, mais Erdogan ku ko yeb Ousmane Sonko tax. Xaw ma dégg nga olof, xaw ma dégg ku la yeb Sénégal, Ousmane Sonko tax. Mi nga recevoir bërki démb.
Dinañ ko Traduire.
Moo ñu wan yoon bi. Ousmane Sonko moo toog fii def vidéo, wax privilège yi nga fi am yépp, di wax complot bu bon bi nga nekk di def ak Macky Sall ci ndoddu sénégalais yi.
Ba di ko fournir ay armes certainement.
Waaw, à 7 mois des élections mu jénn wax la ne yaa ngi koy fournir ay armes, yëg nañ ko. Mais kooku yow traité wu la bande di reykatu nit, nuñ koy waxee, kuy joxe ay armes pour ñu rey nit ñi, di leen lakk, di leen dóor ay.
Terrorisme, assassin.
Terrorisme nga, assassin nga, loolu la la traité. Léegi kooku tey moom moo taxaw bëgg laa sang mbalaanu xaw ma lu mu doon, parce que ki koy wax àndul ak moom. Léegi nag pour.